Mbënd mi nekkul rek fii ci Ndakaar wala ci banlieue bi. Dañuy daal di xool fële ca diwaan bu département bu Bakel. Dëkk ba nag mu nga tudd Balu. Foofe nag askan wa fay yeewoo jàpp nañ ni ba nawet bi ubbee ba léegi ñoom daanaka bokkatuñu ci réewum Sénégal, ndax yoon ya dagg na, courant manqué na fa, ndox mu sell bu nit ñi mën a naan it doon na li nga xamante ni rafle nañ ko lool. Te dëkk boobu di Balu ci lu tolloog 11 village la ëmb. Mu doon jafe-jafe yi waral kii di Moussa Bathily cosaanoo ca dëkk ba ñëw nag ngir yegge ko askan wi.
Lu am ci hôpital, lu am ci collège, li am ci robinet yi, li am ci lépp, ñun ñoo ko def. Mais am na yoo xamante ne village mënu koo def. Or que ñun suñu village yi, chaque année danañ fay 3 ba 4 millions impôt, mais mënoo joxoñ dara ci suñu village yi nga ne état moo ko def, te ñun mënuñu def lépp. Loolu moo tax dañuy woo président de la république ak ministre yi, nañ ñu wàllu, nañ ñëw xool suñu situation bi. Sénégal yemul Dakar, ñun ñu ngi foofu. Booy dem, booy voyager, munoo yegg, da nga koy dox. Gaal nekku fa, oto nekku fa, moto nekku fa, dara nekku fa. Donc su boobaa robinet yi kenn mënu koo naan, amul forage. Asamaan bu xiinee, courant dem na. Bu ñu nekkee nawet bi nii, mënuñu am courant 72 heures. Bu ñu amee courant 72 heures, loolu dañ koy fecc. Ñun Arundu réseau sax, réseau bu baax amuñu ko, antenne amuñu ko. Boo yoree sa portable, puce Mauritanie ngay jënd, or que ñu ngi Sénégal. Donc loolu la ñuy woo waa Koungheul yi, mënuñu yegg Bakel, dafa dagg.